Ngoné, nuyu naa la.
Fay naa la bu.
Tey dama def benn remarque, mooy estime ak respect bi Wally Seck am envers ses fans. Dama def benn remarque, mooy dama gis ne que Wally respecté na ay fansam, ndax bi mu tawee dafa ànd ak ñoom ñëw ci taw bi.
Waaw, pour bëgg yëg rek a koy fay. Wally, il est redevable envers les Sénégalais. Lépp lu ko wax dëgg Yàlla, lu mu defal Sénégalais yi, parce que Sénégalais yi ñoo ko bëggal seen bopp. Donc muy taw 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 bi dara ci Yàlla lu jóge, donc faaw mu taxaw bëggal leen.
Dama gis ne Da ngeen lancé beneen conquête, mooy la conquête du banlieue.
Taxawee rek ñu taxaw.
Mel leen da ngeen ci bëgg am la mainmise.
Dañu.
Da ngeen bëgg a am la mainmise ci banlieue bi.
Waaw, parce que dafa jot. À chaque fois ñu naan dafay métti nga paas dem 10 000, 20 000, ah parfois 50 000 ba 1 million ngay fay pour gis Wally. Jot na tey ji wax dëgg Yàlla commencé def ay concert gratuit comme ni ñu ko commencé di defee, di def ay entrée 2000, ah pour mu accessible ak Sénégalais yi ñu mën a ñëw, parce que banlieue bi am na ci bari ñoo xam ne jot seen loxo jotul ginnaaw. Donc loolu moom wax dëgg Yàlla yéex nañ ko sax def laay wax.
Guin Thieuss def ay sorties wax lu ko neex, doo koy tontu? Doo ko tontu.
Concert bi moo ñu fi indi Sénégal.
Seen sortie Pikine keroog, ban jàngat ngeen ci am?
Ah, Pikine de moom, Pikine moom challenge la woon. Donc réussir nañ ko, te du loo xamante ne lu ñuy continuer dëgg Yàlla.
Merci Bijou.